Jërëjëf mbokk yi, ba tey dañuy woyee liggéey bi rek comme ni leen ko waxee woon, waaye ñi ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom lañ taxawal, ñuy waa kër Soxna Maïssa Mbacke. Waaye Soxna Maïssa nag, buñ ko waxee kenn du ko présenté kenn. Soxna Maïssa borom Espagne, Soxna Maïssa borom Maroc, Soxna Maïssa borom États-Unis, waaye Soxna Maïssa ahlu café. Loolu li ko waral mooy liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ni yaatal na ko fépp ci àdduna, muy Afrique, muy Europe, muy Asie. Kon soxna si, ñi nga xamante ni ñooy liggéey café gi ñoom laa taxawal nii, waaye ñi ngi taxawal nag jëruñ daam. Jëruñ daam xam naa day jëruñ ji nga xamante ni moom lañ gën a miin, ndax moom ñëw na ba Maroc ndeysaan, yaatal fa café gi lool. Kon jëwriñ daam, dañ lay nuyu rek ak yaag mbokk yi nga taxawal te di la ziar. Waaye ñi ngi fii ci ngan gi nga xamante ni ñi ngi koy nganale Serigne Mountakha tey fii ci Njaareem. Sëñ daam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jéglu bu baax ci kaddu yi, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér, Serigne Cheikh Jëmb Fall ak soxna Maam Issa Mbacke ahlu café. Yéen nag moom tey ma leen gisee dama bég lool, ndax comme ni ma leen ko waxee léegi, sëriñ bi dañoo boole ñu ñëw Maroc ci bisu xasida. Li ngeen jàpp lépp ngeen bàyyi ko di toppatoo soxna si. Kon bala maa wax dara, dama leen a sant ci loolu. Ñi ngeen fekk si nag, ñi ngeen gis nii ñu ne sama ginnaaw wala ñu ne samay côté, ñoom ñooy suñuy jëriñ, ñoom ñoo yor liggéey bi fii. Daanaka ñooñu yabaloon ñu ñëw Maroc. Kon ñii daal ñu ngi leen di présenté ne waa Ahlu Café gaa ngi nii, jëriñ ñu mag yaa ngi nii taxaw, ñooy jiite liggéey bi, ñoo koy doxal. Ñu ngi leen di sant bu baax nag ci fekk si ngi leen fekk si, ndax yéen Njaaram ngeen dëkk. Waaye nag lii tawfeex mooy ñun waxtu wu nekk tam xarit gi fii lañ koy defandoog Cheikh Mouhamadou Mountakha. Soxna Maam Issa nag ku ko xam-xam ko ci liggéeyal Serigne Touba, moo tax fu Serigne bi ne rek day ànd ak mbooloom fa seene fee amal ay xéewal yu fasanti ko. Moo tax depuis démb ñu ñëw commencé liggéey bi ci anam woo xam ne si nii noonu la ko Serigne bi bëggee, macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Waaye ginnaaw bi nga xamante ni dañuy jàll ci liggéey bi rek, ndax café gi fan la dooree ba yaatu gi mu yaatu ci àdduna, ñëpp teg ci seen bët?
Waaw, café gi nag li ci tawfeex tey baatin mi ngi doore fii ci Njaareem.
Ak sa.
Waaw, loolu nag day tawfeex. Café gi liggéey soxna Maam Issa fii ci Njaareem la dooree. Ci Njaareem la dooree, comme nañ ko xamee, moo fi liggéeyal Yàlla, nekk fi taxawal fi lépp ba sëriñ bi dogal mu ñëw Touba. Mu ñëwee Touba tamit kon ne ko fa nga xam ne fu mbooloo toll rek, foo la fu waay toll rek dégg nga turu soxna Maam Issa Ahlu Café, muy liggéey bu yaatu, di liggéey bu fasanti ko nga xam ne wër na àdduna, comme ni nga ko waxee, Maroc, États-Unis, France, Italie, foo dem rek Ahlu Café nga fa. Waaye fi mu doore mooy fii. Loolu daal lañ ci mën a tënk ci café gi, macha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Liggéeyal Sëriñ Touba rek moo wér, waaye liggéeyal Sëriñ Touba rek moo war, ndax genn yaatu gi Sëriñ Touba rek moo ko man. Kon dañuy ñaanalaat Sëriñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu rek te mu ànd ak wér. Waaye li ñu bëgg a xam daal mooy ñii nga xamante ni ñoom lañ taxawal ñooy taalibe yi nga xamante ni fépp café gi yegg ñoom ñoo ko fa yeggale. Kon dañuy ñaan ci Sëriñ Touba café gi gën a yaatu, gën a law, gën a barkeel. Di ñaanal soxna Maïssa Mbacké mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu rek, dañuy wéy di continuer liggéey bi ba ci kanam, di wax ne ngeen di wéy di seetaan, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, te di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké sax borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye fii ñu nekk mi ngi nekk fii ci Njaareem, Mboqatul Mubaarak, di kees gi nga xamante ni soxna Maïssa Mbacké ahlu café fi lay liggéeyee li nga xamante ni moo jëm ci café yi. Waaye tey ñi ngi nekk ci nganaleeg Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid. Tey jii di bisub tam xarit, ñu dalal soxna Maïssa ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllub liggéey bi. Waaye balaa boobu rek dañuy jox soxna Maïssa mu nuyu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax sunu njëbbat ci Seex Masàmba mi sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa, di leen nuyu nuyoo jullit ak moroom jullitam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo, loolu la soxna si nuyoo. Kon dañuy daal di dugg ak moom ci waxtaan wi rek, ndax xëy na dañ koy defaat rek ngir mbokk yi jariñ ci, waaye du loo xamante ni lu bees la ci ñun, ndax soxna si fekk nañ ko diwaan bi nga xamante ni mooy Maroc, waaye it fekk nañu feneen foo xamante ni ca biir extérieur, lu mel ne Europe, Asie yëpp café gi dafay dem.
Waaye soxna si, dañ lay daal di laajaat rek, maanaam café gi moom fan la dooree ak lan moo yaatal liggéey bi ban ak si fii?
Waaw, jërëjëf. Moom laaj bi am na solo lool. Waaye café gi nag moom, fa mu jógee moom, mi ngi jóge ci soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikh Ahmad Bamba. Dañoo yore woon ci keppaaram. Moom nag moom la Sëriñ Tuubaa sédde woon café ba mu jógee ci géej gi, mu ci faji aajo, di ci faj jàngoro. Lépp lu mu daan def ci café gi la koy def. Sëriñ Tuubaa defaloon ko loolu, ñu yaroo fa nag ca ba ñuy ndaw nag, mu joxoon ñu secret café gi, di ñu liggéeyloo café gi nag ci biir réew mi ak bitim réew mi. Donte nekku fi nag ci kaw suuf, waaye nag xam naa mi ngi ñuy gis ci baatin, ndax moo ñu koy liggéeyloo, ñu di ko ko def.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Ñu ngi toog ak soxna Maïssa Ahlu Café, di taalibeb Sëriñ Bamba bu wér nag, ndax liggéeyam yaatu na ci, comme ni ma ko waxee rek, yaatu na ci àdduna, waaye it yaatu na ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy safoo ahlu Maïssa Ahlu Café. Waaye soxna si, ba tey rek dañ lay faral di laaj, maanaam café gi yaatu gi mu yaatu ak barke bi nga xamante ni wàcc na ci. Daa mel ne loolu moom sa liggéeyu maam la, xanaa dañ ciy bàyyi rek nga yaatal ñu, ñu yaatalal ñu ci tuuti.
Café gi yaatu gi, ah, café gi de moom alal Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi dem Mayumba, dem Tabla ba sax, dem Libreville, bu liggéey fa liggéeyam bu metti boobu ko suñu borom boole woon ak tubaab yi, ba mu daan tubaab yi ba muy ñibbisi, Sëñ Tuubaa, borom bi subhaanahu wa taala café la ko jox, defal ko ci baatin, defal ko ci lépp luy njariñ, dindi ko ci lor, mu indil la ko, mu indaaleel ko jaam ñi, ñu di ci saafarawu. Te fii béréb bii ñu toog fii ci Njaareem, fi la ko njëkk a defarloo Seex Masàmba. Waaw, mu dem ca marché ba wuti ko, ñëw defar ko, ni ko séddaleel ma ko mag ñi ak ndaw ñi, ba ca ñi digg doom, ba ca borom bi jaaw ya. Muy béréb bii tey Bokhatul Mubaarakatu. Waaw, café gi nag moom yaatu na lool ci biir réew mi, ndax ñun waa Ahlu Café lépp xew-xew xew ci yoonu murid te ñu yëg ko, muy ci biir réew mi, muy bitim réew, dinañ jël café dem def ko addi Serigne Touba, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Xanaa di gën a ñaanal soxna Maïssa Mbacke, sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye gis nga àdduna ni mu jaxasoo ak xew-xew yi ni mu baree, kon dañ lay bàyyi rek laataa ñu lay laaj si kàddu gu mujj, lan nga ci soññ mbokk yi taalibe yi ñu fagaru ci bu baax a baax.
Xanaa li ci gën a li ci jiitu mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla rek. Waaw, ndax ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa mi ngi tàmbale ci tàggat say cër ci ak jaamu Yàlla ak fonk sa ñaari waajur. Suñ defee loolu ba pare nag, jàng alxuraan, jàng xasida, def ay istixfaar, salaatu ala nabi, ay basmala, lépp loo xam ne lu baax la ñu def ko, ñaan Yàlla musal ñu ci mbas mi. Bu ko defee nag, jëfe ndigal li rek te di ko defee niñ ko waxee. Buñ ko defee ba pare nag, dañu toll nag ci waxtu tuub, ndax xam nga ne mbas mi nii mu dikkee nii rek ab balaa la ba suñu borom wàcc. Suñu borom daan na ko def siècle bu nekk. Boo xoolee jamono yonent Yàlla Nuux, nam alage woon nitam ña nga xam ne ñoo nekkoon ca dëkk àndoon ak Nuux, ñoo fa desoon. Boo gisee Firawna na ko suñu borom alage woon. Kon dañoo tolluwaat ci siècle boo xam nit ñi dañoo war a wëlbatikuwaat, fàttalikuwaat Yàlla, delluwaat ci tuub te jaamu Yàlla. Ndax Yàlla amul ci démb soxla. Démb wéy na, suba ñëwagut, tey rek moo la war. Nañ fexe ba suñu tey jag, ñu tuub delluwaat ci Yàlla, te Yàlla heure boo tuubee mu jéggal la, borom yërmande la.
Ak saa mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon soxna si nee na nañu tuub te sàkk sarax, waaw, te delloo sunu bopp ci sunu borom tey jaamu Yàlla bu baax. Waaye kon dañ lay bàyyi rek kàddu gu mujj gi nga ñaanal donga yi.
Xanaa ñu góorgóorlu bu baax rek, comme kàddu gu mujj gi mooy kàddu gu njëkk gi rek, jaamu Yàlla rek. Ndax ab jullit dafa war di jaamu Yàlla, moom la ñuy xàmmee jullit yi ak yéefar yi. Tàggat suñuy cër ci jaamu Yàlla, fonk waajur yi. Di dénk ndaw ñi, di ko dénk sama bopp, lu Sëñ Tuubaa daan dénk mag ñi fii ci Njaareem: liggéey, di jaamu Yàlla ak muñ. Rawatina sama mbokk jigéen ñi, di leen dénk loo xam ne moo xew ci jamono ji, yàq jamono ji, muy lu demee ni ndawtal yi ak ndayale ak natt yi ak sànni jamra yi, ndax lu ci ëpp riba la, te riba dafa araam. Maa ngi ñaan ñu bàyyi ko te jël suñu bopp ndayale ko Soxna Jaara, ndax Sëriñ Saliou Mbacke nee na roy Maam Jaara du tax a mel ni ma, waaye dana gën say morom. Sëriñ Touba nee na Soxna Jaara mën na ndaye ku ne. Kon nan jël suñu bopp ndayale ko Soxna Jaara rek, daal di noppalu.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Soxna si waxtaan ak taalibe yi, waaye it waxtaan ak donga yi.
Kon nañu fas yéene jëfe ndigal rek tey bàyyi tere, waaye di ñaanal soxna Maysa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ahlu café fii ñu nekk mooy waañu nga xamante ni mooy waañu café gi. Kon dañuy ñaan mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, sa borom kàttanal leen, dooleel leen, may leen pas-pas bu nu mënee ànd ak soxna si liggéeyal Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wasalliyan wasalliman ala nabi waqdi bi hajati kulli muslimin. Jërëjëf Serigne Touba.